جاورت بالفرقان ربي المهين، ملكت ناسيا وساسة العين، أخذت من دنياه زادي للجنان، وانخاد لي الهوى ولي سفى الجنان.
Mbokki Touba ca kanam, Nourou Darayni, coordination Touba Italie, ñu leen di nuyu baax, di leen ziar. Ñoo am yéene woote bis bu mag di bisub massification biñ fas yéene amal fii ci Lombardia. Ñu jàpp ko dimanche 30 avril, incha allahu rabbi. Bis boobu nag ñoo ngi ciy woo mbooleem jullit yëpp, rawatina taalibe yi nga xam ne ñoo féetewoo fii ci Italie, rawatina nag ñi nga xam ne ñoo nekk ci Lombardia, ci njiitul Serigne Ahmadou Dieng, waaye nag ci njiital coordination bi nga xam ne moo nekk fii ci Italie te Baye Serigne Diop jiite ko. Noppee ñu jox sëñ Cheikh Badar Mbaye, moom it mu indi ak yaatal bu baax a baax ci mboolem jëwriñ yi nga xam ne ñu ngi leen di woo di leen séentu ci bés boobu. Kon xam naa rek dañuy daal di jox kàddu gi, incha allahu rabbi, Serigne Naar Wadd, bu ko defee mu indi ak soññee jëme ko ci soloy bis boobu, lan moo tax ñu woote ko ak lan lañ ciy xaar. Buñ noppee ci loolu, ñu jox Serigne Abdou Thiam mu soññee mbokki taalibe yi nga xam ne ñooy yëngu ci wàllu waañ wi. Buñ noppee ci loolu itam, ñu jox Serigne Ndiasse Dieng mu soññee ci ndaw yi Touba ci kanam, Serigne Ndiasse Niang mu soññee ci ndaw yi Touba ci kanam. Bu ñu noppee ci loolu it, ñu jox kàddu gi Serigne Ndiolka. Buñ ci noppee itam, ñu jox Serigne Birahim Diagne. Buñ ci noppee itam, ñu jox Serigne Soxna Abi Jànko, moom it mu soññee ci wàllu soxna yi. Waaye bu noppee ci loolu itam, ñu jox Serigne Bàcc Ñang, moom it mu soññee ci mboolem jàngkatu xasida yi, rawatina kuréel yi nga xam ne ñoo nekk fii ci Touba Lombardia. Bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen ñaanal jàmm ak tawféex, waaye di am kontaante lool, waaye di am mbégte lool ci bis bu mag bu sell bii, waaye rawatina jitaay bu sell bii, waaye bis fii ñu koy defee muy ci Touba Milano, kër Sëñ Touba. Kon noo ngi am ak mbégte lool, di sant lool. Comme ni ko sunu jëwriñ Cheikh Mourtala waxee rek, xam naa foofu la ñuy sof suñu kàddu, muy bis bu mag bi nga xam ci leen jublu, muy bisub massification Touba ci kanam, waaye gën a yaatal liggéey Touba ci kanam. Xam naa kon li ci jiitu rek, ci njiital, ci ndigalu Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké, ñu ngi ko ñaanal gudd fan ak wér, Serigne Takko Mbacké, ambassadeur Touba ci kanam, ak Serigne Abibou Mbacké, jëwriñ Touba ci kanam, Serigne Abdoulaat, jëwriñ Serigne Abibou, ak soxna Bintu Mbacké, soxna jëwriñu soxna Touba ci kanam. Bu ñëwee fii ci Touba Italie, Sëriñ Mbacké Serigne Abdoulaye borom dër bi, waaye Serigne Moustapha Mbacké, imam Touba Milano, Serigne Fallou Mbacké, imam Touba Brescia, Serigne Mara Dieng, Touba Milano, Serigne Khadim Touré, Touba Zingonia, Serigne Baye Dame Gueye, jëwriñu Touba Milano, ak mboolem jëwriñu daayira yi mu àndal liggéey bi, waaye Baye Serigne Baye Sayer Ndiaye, jëwriñu fédération 18 safar, ak mboolem jëwriñu daayira yi mu àndal liggéey ba, Serigne Mame Gor Gueye, daayira Touba Herba, Baye Atta Ngom, daayira Touba Monza, Serigne Bassirou Lo, jëwriñu Touba Legnano, ak Serigne Cheikh Gassama, jëwriñu daayira Touba Komo, Serigne Cheikh Ibrahima Fall, jëwriñu daayira Touba Mantoa, Serigne Diouf, daayira Touba Zingonia, ak mboolem jëwriñu daayira yi mu àndal liggéey ba, Serigne Mokhtar Kanji, jëwriñu daayira Touba Brescia, ak mboolem jëwriñu daayira yi mu àndal liggéey ba, ak Serigne Modou Seck, jëwriñu Touba Noir, ak mboolem jëwriñu daayira mu àndal liggéey ba, waaye ak soxna Ami Samb, jëwriñu fédération soxna Maam Jaara, ak mboolem jëwriñu daayira yi mu àndal liggéey bi, ak mboolem daayira yi Serigne Touba yi nga xam si ni ñoo ngi ci Lombardia bi, waaye mboolem Touba Italie gi yëpp rek, ñoo ngi leen woo ci bis boobu, di bisub massification, bisub yaatal Touba ci kanam, waaye bisub leeral liggéey Touba ci kanam. Kon loolu mooy kàddu yi. Noo ngi soññ ñëpp, di woo ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, bàyyiwuñ kenn. Képp koo xam ni yaa ngi wax ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna muhammad rasulullah, ñoo ngi lay woo ci bis boobu. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Jërë ngeen jëf, salaamaaleykum.
Fas yéene liggéeyal Borom jenne ca eggale ko ci Sëriñ Touba, ndax lépp lu fi yëngu rek sëriñ bee tax. Kon liggéey bu rëy bu mag bu sell bi di Nooru Daarayni Touba ci kanam, ca ñu di ko amal ci kilifteefu Sëriñ Abibu Mbàkke. Ginnaaw Sëñ Muntaxa moom moo jiite liggéey bi, mook ñi mu ko àndal ñëpp. Sëñ Cheikh Badar ñëw na ci. Xanaa di siyaare bu baax rek bàyyi Sëriñ Jóob mi nga xam ne moo jiite coordination bi ak mboolem ñi mu ko àndal, di Sëriñ Mbay Njaay ak Sëriñ Abdourahmane Diop ak Sëriñ Modou Diouf ak Soxna Ndey Kebe. Ñoo jiite coordination bi. Ñi nga xam ñoo fi nekkoon tam ñu ngi leen wëyal ba tey ci yeneen i liggéey. Wax dëgg Yàlla, biñ ko yore ba léegi tam muy liggéey bu mag bu mucc ayib, ndax jéego yi yaakaar naa ni ñëpp gis nañ ko. Touba ci kanam lu neex a wane la, ni ko sëñ Sam Sey waxe léegi. Ginnaaw loolu ci lañu tënku ci loolu, am digal ci coordination bu mag bi nga xam ne moo nekk Touba, wàcc si coordination bi nga xam ne moo nekk Italie, ndax li ñu def ndigal lañ ci am. Moo tax biñ ci amee ndigal nag ñu wiññikuwaat, wiññiku ñëw ci suñuy jëwriñ ñi nga xam ne ñoo jiite mboolem kër yi sëñ Touba yi nga xam ñoo fi nekk. Ndax mboolem ñun ñi nga xam ñoo nekk coordonnateur yëpp, kenn ku ci nekk ci ab daayira nga bawoo, yoral leen liggéeyu Touba ci kanam. Kon liggéey bi kenn jiituwu ci ku dul kenn ku nekk rek nanga ci làmb sa bopp. Boo ci làmbee sa bopp rek di nga ci daj sa bopp. Liggéey Sëriñ Touba la, déegub dax la, nu ci waaye daanoo rek noonu ngay nii ne. Kon bu ñuy umpule ci Touba ci kanam, Touba ci kanam Naar Wade moomu ko, Sam Sey moomu ko, keneen moomu ko, ñoo yéen rek a ci yem. Ca it bu fekkente woon ni ticket yi ñu yor di dugg ci kër yi di ko joxe, bu ko nit ñi dul woon jël ak daayira yi, ñooñu ñoom ñoo yem wàccuwaay ci liggéey bi. Ndax ki nga xam ne moo yor ticket dem di ko jaay, kam koy jaay ñoo ci yem wàccuwaay. Kon nañu xam liggéey bi dafa tënku ci biir daayira yi. Li gënal coordination mooy daayira yi, kilifa yi daayira yi téye liggéey bi seen loxo, daal di xam bu wér itam ni ndaw yi yor ticket yi di dugg ci biir mbooloo mi, daayira yi lañ fi nekkal. Kenn ku dem ba xëy na nekkatoo fii ci réew mi wala nga ne ci yeneen gox ba mënatoo ko tam, dañu beneen ndaw rek ca daara ja rek jox ko mu continuer liggéey bi. Kon loolu la ñu bëgg a xamal nit ñi bu baax ci massification bi nga xam ni moom la ñu bëgg a amal fii ci Touba Trezzano, fii ci Milano. Kon ñu ngi ciy woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Ñu ngi woo góor, ñu ngi woo jigéen, di woo ndaw, di woo mag ñëpp. Liñ ci jublu rek du lenn lu dul ak yaatal, ndax rajo bi nga xam ni di télé Touba Monde bi TV nga xam ni wax dëgg Yàlla lépp luñ fi amal ci wàllu diine dafa doy sëkk ci ñu jël ko mu jàllaleel ñu ko. Ndax defe naa ni fii ci réew mi ñi ëpp ba ñu xëyee balaa ngoon dinañ ko liir. Kon li waral massification bi, buñ fa demee tam dinañ ko fa yóbbu. Liggéey bi lenn képp la, yaatal liggéeyu Touba ci kanam ba dëkkub Serigne Touba bi na Serigne Touba waxoon mu mel ni ñun murit yi la boog man ñun jullit yi ñu fexe dëkk ba mel noonu. Ndax Touba ci kanam biñ ko tàmbalee yàgg na, ab diir la, ay at la, jëm ci 5 at, jëm ci 4 ba ci 5. Loolu yaakaar naa ni benn ticket bi ñuy wax ni 28 euros la, benn murit bu nekk defe naa ne bu ko mataloon na nga ni leneen la ñuy wax. Kon ndox mi nga xam ni tey moom la sëñ Muntaxa tudd, kon defe naa ne kon du ñu def daal jawar rek ca Touba ci kanam ca 28 euros par at nag xëy na am na ci ñoom bari, waaye wax dëgg Yàlla nag bariwul ci nit ku Yàlla may wér ngay xëy. Kon jullit yi, kon murit yi nañu takk bu baax dugg ci liggéey bi. Kon ñu ngi ko yëgal ñëpp. Sëñ Maam Thierno Sylla Touba Calipio, ndawam teew na fii. Mbooleem daayira bu fi nekk rek Sa ndaw teew na fi, di ko yëgal dem sëriñ Ibrahima Ndiaye ak sëriñ Naarka, ndax ñoom ginnaaw tam ay doomi soxna lañu. Ñëpp rek ñu ngi koy yëgal. Daayira itam fii Baye Daam Ngay moo fi nekk jiite daayira bi, waaye kilifteef gi mu nekk ci sëriñ Moustapha Mbacke ak sëriñ Moussa Jenn. Kon ñoom it nañu xam ni ñoom la ñuy liggéeyal. Ñëpp ñu bokk jàpp bis bi, woo ci jullit yëpp ñu daje, kilifay coordination bi dinañ ñëw, ñu bokk waxtaan ba xam ne ñi ci kër yeeg ku ci ñëwul tam ka ñëw bu ñëwee leen nett li nga xam ne lii kat jubluwuñ ci mbumbaay, jubluwuñ ci xumbaay. Bu fa fukki nit daje woon tam rek, jëm-jëm bi rek mooy rek yëkkati liggéey Sëriñ Touba di Touba ci kanam ngir ñu mën ko eggale fa nga xam ni moom la sëñ ba waxan. Wala buñ ko mënul tam, tànk ñuy dund suñu deret di daw, ñu jéem ci rek ba fu ñu yem rek ñeneen tàmbalee fa.
Rahmaani rahim. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di baal àq ñëpp, di baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla weer wu sell wi ñu génn, bépp jaamu Yàlla buñ ci def rek, Yàlla nañ ko suñu borom nangul te fulal ñu ko, te Yàlla def mu bañ a nekk suñu mu jël bu koor. Nag xam naa wax ji du mën a bëri ndax dañ koo mënewul. Defe naa daal ñu fi jiitu li ñu wax moom, keneen ku ciy tekkaat dara ngay sof rek, waaye li ñu wax lépp mën na sëkk. Xanaa wax rek li jëm ci mbirum xewal yi, li nga xam ne ci moom la ñu xamee mooy li jëm ci mbirum waañ wi. Bu neexee Yàlla su moom ren maanaam daje bi dafa am luñ ci bëgg a nu ñu bëgg a tàmbalee, te ñu ñaan képp kuy dégg suñu kàddu nga ñaan ñu loolu buñ ci duggee ñu am ci ndam comme nañ daan amee ndam ci nañ daan liggéeyee. Waaw, ndax ku xam mbirum togg jamono yi saal yi ñu am yu bëri bëri buñ ko ñàkkee, maanaam mën naa ne xéwalee tax ñu koy ñàkk. Moo tax ñu bëgg am beneen doxin buñ bëgg a doxee, te ñu bëgg tamit ñu jàppale ñu te gën a jox suñu loxo tam soxna yi ñu gën a ñuy jàppale, ndax loolu wàllu jigéen ñi la. Maanaam daal dañoo bëgg képp koo xam ne suñu soxna nga, yaa ngi dégg suñu kàddu, liggéey bii nga xam ne si moom lañ sumb nii ci liggéey Touba ca kanam gii li jëm. Waaw, Yàlla nañu Yàlla yeggaleel suñu yéene. Waaw, yeggaleel ba lépp loo xam ne si nii am nañ ko yéene ci liggéey bi rek, Yàlla defal ñu ci lu kawe suñu jot. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Auzu billahi mina seytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Waa Touba ca kanam, ndawi Touba Italie, ñu ngi leen di siyaare bu baax, di leen balu àqit bu baax a baax, te di leen baal àq, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku si yéen, di ñaan sunu borom deful jàmm te defu leen ko, barki sëñ Touba, barki Cheikh Babou. Ñu ñëw di soññee rek ci ndawi Touba ca kanam. Ñu xam ne comme ni ñu ko daan soññee rek, liggéey bi dafa doon loo xamante ni si sunuy baay rek fi nekk ak sunuy yaay ak sunuy nijaay. Kon toll na foo xamante ni si ñun ndaw ñi ñun ñoo ko war a téyel suñu bopp, muy ndawi Touba ca kanam. Ndax lu baree bari ni ñu koy waxee rek, mag ñi dem nañ ba noppi, kon ndaw ñee si des. Kon ñun ñi nga xam ne ñooy ndawi Touba ca kanam war nañoo góorgóorlu bu baax a baax, te it def ko yitte, te it jege mag ñi bu baax a baax ngir ñu won aw yoon. Ndax boo xoolee si bàyyi naar mi rek, daanaka loo def da nga koy xeeb, ndax mag la te nam ca war a dox dëgg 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 mi ngi koy doxee. Kon nag ñun ndaw ñi war nañoo xool ci ñoom bu baax a baax. Waaw, war nañ cee xool bu baax a baax. Di soññewaat tamit li nga xamante ni si mooy jaayante bi, ndax ñun ndawi Touba ca kanam war nañ cee gis suñu bopp bu baax a baax. Ndax nan koy waxee rek, liggéey ba doon na loo xamante ni si bëgguñu daray Touba ca kanam di ci dugg. Kon loolu moom ñun ñi ñoo ko war a defal suñu bopp. Kon nag yéen waa ndawi Touba ca kanam, ñu ngi leen koy soññi. Poste bi nag dugal nañ ko ci groupe bi. Kon képp koo xamante ni si yaa ngi dégg sunu kàddu, la nga ca war a barkeeloo na nga ko jaayante, nga fexe mu ñëw, ndax bis bi ñëw na ba noppi, ndax la 30 la. Kon nag na ko ñëpp bàyyi xel. Ñu ngi siyaare ñëpp nag, di balu àq ñëpp, di soññawaat tamit ci li nga xamante ni si mooy ndawi Touba ca kanam, ñu jàppale ñu si bu baax a baax. Képp koo xamante ni si màng te nekk fii ci Italie, te am ak njaboot goo xamante ni ñu ngi fiy dund, jéem leen a xiital ñu jéem a bind ci Touba ca kanam. Ndax ñun moom, ni ñu ko waxee rek, jëwriñ góor mi maanaam ci moom laa fexe ba dugg ci biir, ndax amoon naa yéene lool di ci dugal sama ñaq, waaye ba Yàlla dogalee ma gisante jëwriñ góor a moo ma dugal ci groupe bi, ma bokk ci. Boobaak léegi ñu ngi ci dox. Ni muy demee nag, at mu nekk 50 euros lañ ciy laaj. 28 euros yi moo jëm ci Touba ca kanam, 22 euros yi moo jëm ci social bi. Kon képp koo xamante ni si mën nga koo yaatal rek, nga yaatal ko. Ñun daal ubbi nañ buntu yëpp, képp ku ci bëgg bindu tamit, boo nu woowee tamit, incha allahu danañ la jox aw yoon ba nga bokk ci.
Auzu billahi mina seytaan rajim. Salaamaaleykum mbokku taalibe yi, ñoo ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp rek, di tuub, di jégalu ci kàddu yi. Xam naa ne dañuy jéem a sof rek, maanaam ci mbokku taalibe yi, maanaam fi ñu ko Fi ñu ko daanele, waaw, di ziare sëñ Muntaxa xalifatul am, suñu borom yàggal ko fi lool, mu ànd ak wér, ñu ne ñu yàgg jëfe ndigal yi, incha allah suñu borom gën noo jàppale, ñu gën a am kàttan bi, waaw, di jéem a wéyee ci ndigal yi, incha allah. Waaw, ñu doon soññ nag, xam naa ni moom soññ lay doon rek ni Touba ca kanam moom, bu ñu nee Touba ca kanam rek, maanaam képp ku ne murit nga, képp ku ne taalibe nga, wax dëgg fa yàlla moom ñu ne Touba ca kanam ñoo ngi ci soññ 28 euros. At bi yëpp, at bi ñaata la? 12 mois la, 12 mois la léegi, 12 mois ñuy soññe 28 euros. Wax dëgg yàlla, képp ku ne taalibe nga ak ñu nekkul taalibe sax, man ci blog yi may jaay sax daanaka ñu nekkul taalibe sax, maanaam niñ ciy barkeeloo ak niñ ci xëree ak niñ ci doxee, ah ñun nag wax dëgg yàlla en tant que ñun taalibe war nañu xoolaat suñu bopp bu baax a baax, di ci jéem a soññe. Waaw, soxna yi ñoo ngi leen di soññ bu baax, wax dëgg yàlla, macha allah, ay jàmbaar ngeen. Góor yàlla yi tamit, waaw noonu, waaw, mag ñi ak ndaw ñi ñëpp rek, waaw, kenn ku nekk daal na ci jéem a dugal sa loxo. Ni buñ ne Touba ca kanam, maanaam soññe la boo xam si maanaam Touba ca kanam moom, maanaam sëñ Touba moom moo yor dëkkam, moom mooy defar dëkkam, maanaam bëgg ñoo dimbali ñun taalibe suñu ñàq di dem ci liggéey bi. Moo tax maanaam boo xoolee chaque fois rek maanaam ay Touba ca kanam di am ak yooyu yëpp yeeg pour maanaam ñun suñu ñàq di dugal ci du dugg ci liggéey sëñ bi. Mais sëñ bi wax dëgg fa yàlla moom dëkkam bu sell bu tedd bee moom de xam naa ne moom ñun taalibe bu ñu téye woon su loxo xam naa ne malaaka yi wala ñeneen sax moom mën nañ ko defar ci kàttanu yàlla. Waaw, bëgg ñoo dimbali nag, moo tax nag Touba ca kanam xam naa ne am ak yeneen yeneen di am, ñun nañu góorgóorlu di ci def sunu ñàq, waaw, di koy yaatal liggéey bi nag. Kenn ku nekk fu mu mën a jàppee na ci jàpp, fu mën a xëcc nañ xëcc, waaw, lépp rek ñuy jël sotti ci def ci, waaw, jéem a jàpp baax. Waaw, c'est maam ci bis bi tamit nañ ci def Pastef, comme que ñun ñoo woote organiser, nañ ci def Pastef. Pastef mooy nañ teel a ñëw jàpp ci liggéey bi, jàpp ci liggéey bi, def su sunu ñaq. Sëñ bi daa soxla borom ñaq, soxla borom doole, borom xel yu rafet yi. Su ko defee incha allah ñun ñëpp rek ñu jéem a jafandu bu baax, jàpp liggéey te sëñ Tuubaa rek tax, incha allah. Baax na, jërë ngeen jëf, ñoo ngi tuub lool di jégalu, jërë ngeen jëf.
Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi mina seytaani rajim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki taalibe yi, maa ngi siyaar ñëpp, di leen bal wàq te di leen baal, tey ñaan yàlla mu boole ñu jéggal. Di soññi mbokki taalibe yi yëpp ci lii ñu sembu, ñaan yàlla am ci ndam, yàlla defal nu ci tawfeex ba liñ ci yaakaar ñu am ci lu kawe suñu njort ci barke yonent bi. Te kenn ku nekk nag fàttaliku ne rek Serigne Touba tax nuy def, te Serigne Touba moom am na pay. Yàlla na nu fayal boppam, te yàlla nañ ci gën a góorgóorlu, nañ fas jom rek ñun ñëpp. Ndi fi gaa yi wax moom daanaka amatul lu ma ci yokk, maa ngi bal wax ñëpp nag di jégglu, damaa mënewul wax nag ci mbooloo.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokki jullit yi, yéen mbokki taalibe yi, yéen waa Touba Lombardia yëpp, noo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di yëkkati suñu kàddu ci turu jàngkatu xaside yi, rawatina kuréelu xaside yi, ci njiital Serigne Sam Diop mi nga xam ne moo jiite ahlu xaside bi nekk ci Touba Italie yëpp. Ñu leen di yëgal bis bii nga xam ni Touba ca kanam daf koy woote ngir gën a yaatal liggéeyu Touba ca kanam, te ñu war koo amale fii ci Milano. Te it képp kuy wootal Serigne Touba bis dina ci sàkk njàngum alquran ak njàngum xasida. Kon nag waa commission culturelle bi nga xam ni ñoo féete ci Touba Lombardia ci kër Sëñ Touba yëpp, ñoo ngi leen ciy woo ngir ñu ñëw taxawu njàngum alquran mi. Mbooleem kuréelu xasida yi nga xam ne ñu ngi ci Touba Italie te féete ci Lombardia yëpp it ñoo ngi leen ciy woo ngir ñu ñëw taxawee njàngum xasida mi. Njàngum xasida mi nag incha allahu rabbi dana tàmbali 10 heures ba ñu julli tisbaar ba noppi. Kon nag bépp kuréel boo xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu, ñu ngi lay xamal ni la sàkku nañ ci sa teewaay, rawatina nag waa Wasilatu Rubo bi nga xam ni ñoo féete fii ci gox bii. Bu ñu nee Wasilatu Rubo nag mooy mbooleem daayira yi nga xam ni ñoo booloo di taxawee liggéey Serigne Touba bi fii ci Milan ak li ko wër lépp. Buñ ko waxee ñi bokk ci Wasilatu Rubo mat nañ 15 daayira wala lu ko ëpp, mooy tàmbale Erba ba Lodi. Kon daal bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu fenn, ñoo ngi woo ñëpp di ñaan nag liggéey Touba ci kanam bii yàlla nañ ci yàlla dajaleeg ngërëmi Serigne Touba ak tawfeexam. Gannaaw ba loolu jàllee it ñu ngi soññ di woo suñu mbokk yi nga xam ne ñoo féete Touba Sondrio, buñ ca tuddee Serigne Taalaka ak mbooleem taalibe yi féete Touba Sondrio yëpp rek ñu ngi leen koy yëgal, di leen xamal daal liggéeyu Touba ca kanam la ñu bëgg a yaatal, di ci woo jullit ñëpp, di ci woo taalibe yëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Auzu billahi mina seytaani rajim. Wala hawla wala quwwata illa billahi azim. Bismillahi rahmani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi tuub nag ci kàddu yi ñuy yëkkati ginnaaw bi suñu kilifa yi yëkkatee kàddu ba pare, waaye comme liggéey boo gis rek soxna yi dañ cee am wàll, ma yëkkati nag ci turu daayira Touba Milan ci ndigalu suñu jawrin Jaxu Caam, man mi nga xam ne maa jiite tamit daayira Trezzano bi nga xamante ni fa la mbir mi nar a xewee, fa la ñuy waajalee jaayante bi di ñu fas yéene def. Ma ciy woon ak suñu mbokk soxna yépp, di leen ñaax, di leen wax rek li nga xamante ni rek moom lañ fa soxla, ñoom ñëpp ñu ñëw jàpp ci liggéey bi. Di ci woo daayira yépp nag, Monza, Lecco, Merone ak suñu mbokk tiijaan yeeg suñu mbokk xaadir yeeg laayeen yëpp, kuy soxna rek ñu ngi la ciy woo, di ci woo ñëpp nag. May dellu siwaat rek ci li sëñ Abdou Thiam wax léegi ci waañ wi. Waañ daf ñoo yàgg sonal fii ci Italie, ñu bëggoon nag innover, indi lu bees. Mooy que ne ñun lekk taxu ñoo jëkk, kenn ku nekk sa kër di nga fa togg, di nga fa bàyyi lekk. Li ñu tax a jóg mooy jaayante, liggéeyal sëñ bi, liggéeyal tamit Touba ca kanam. Moo tax nag ñu bëggoon rek tey ñu jublu rek ci mbirum defar loo xamante ni lu oyof lay doon, ñu gën a mën a liggéey nag. Fas yéene nañ nag topp seen ginnaaw, yéen ñi nga xam ne yéenay suñu kilifa, lu ngeen ci bëgg rek dinañ ko ca def. Ñu ngi ciy woo nag même sax koo xamante ni bokkuñu ak yow gëm-gëm ak pas-pas. Wasalaam, maa ngi tuub nag bu kàddu yi dëngee ci man la, ngeen jéggal ma ko. Xanaa dañoo waroon njëkkati kàddu rek, waaye wax dëgg Yàlla ñoo ngi koy tuub bu baax a baax a baax a baax, di jéggalu. Wasalaam.
Bisub yaatal liggéeyu Touba ca kanam fii ci Touba Italie, ñu jàpp ko dimanche 30 avril, di ko amale nag ci Touba Milano, ci dëkk bu ñuy wax Trezzano, Trezzano sul Naviglio, ci via Castoldi, mooy fi ñu doon defee màggaluk maam Cheikh Issa gi. Kon képp koo xamante ne si bëgg nga ci ay leeral rek, numéro yooyu ngeen gis ci suuf, bu ngeen ci wootee dinañ leen ko tegtal ba ngeen mën a agsi. Kon nag ñoo ngi ciy woo mbooleem jullit yi, mbokki taalibe yëpp, bàyyiwun kenn, bàyyiwun ñenn. Kon ñoo ngi ñaan Yàlla ci barkeb Cheikh Mouhamadou Mountakha, suñ borom yóbbu ñu ci ak jàmm te defal ñu ci lu kawe suñ jort ci barke Cheikhul Khadim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.